Lañu ba du dee def, bu dee def nañu dara, yoon bañ ñoo war a topp. Déedéet, waxuñu ko foofu, ndax li ñu gëm ñun ak li ñuy dund mooy li nga xam ne jàngal nañu ko ci diine bi yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ni Fatima doomam ne ko: "Ak li ma lay bëgg yépp, boo defoon naka su dul noonu, yoon dal sa kaw te duma la làq sama gannaaw." Man loolu laa gëm. Kon waxewuñu woon foofu, waaye dañu waxe woon ci kaw dossier boo xam ne lépp ay fenk la, ay nar la. Ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay feni neen la. Dossier boobu warul woon sax ñu koy yëkkati, rawatina nag mu yegg fii ba lu mat daanaka 20 ci ay bakkan rot nañ ci. Lii lañ doon bañal Sénégal. Li xew démb, defe naa ak sénégalais bu ne fi mu toog rus na. Ni ma leen ko doon bañalee nag, noonu la ko Macky Sall bëgg la leen ko bëgg leen, ndax li xew ci dossier bi yépp, ma baamu ko, weesuwul loxo Macky Sall. Ba waxee nag, dañ naan moom duñu wax mu singali Macky Sall, waaye Macky Sall mooy wax procureur defal, mu def. Loolu, est-ce que sénégalais xam nañ ko? Macky Sall mooy sant procureur, jaare ko ci Ismaïla Madior Fall, mu def, mu ne ko bàyyil, mu ba. Kon bi procureur Bassirou Gueye di yor dossier bi, def ci lim ci def ci ay ñaawteef ba ñëpp gis ko, te loolu umpul Macky Sall, mu encouragé ko ci ne ko demal, parce que boobu ja gisul leneen lu dul sama adversaire politique bi ma gën a sonnal, bi ma gën a jaaxal, am naa fu ma ko téye. Loolu andi woon fi lim fi andi woon diggante février ak mars 2021. Sénégal yëpp génn ne ko àndu ñook li ngay def ci dossier bi, ñaaw na, salte na te teguwul ci dëgg. Ndax bu ñaawoon te salte te tegu ci dëgg it, yoon def li mu war a def rek. Ñu fooga ni bu ñu génnee ci loolu dina ci am lu mu jàngat. Mu boomoon ci 14 bakkan, ba tey jii ñu ngi koy jooytu ñun ñëpp, te commission d'enquête bi mu annoncé woon sax defu ko ci. Ñëpp foog ni nag Macky Sall bu jógee ci lii dina seetaat dellu gannaaw. Ndekete moom ma nga doon dem uti doole gu mu nootee Sénégalais yi pour mën a wéyal li muy def. Seetu ci kilifa diine, seetu ci société civile, seetu ci parti politique, seetu ci kenn koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la. Sénégal dañu war a jàpp ni Macky Sall li mu gëm mooy moom su mattee rek il faut mu dagg, su mattee il faut mu dagg. Nekk na ci dëgg, nekkul ci dëgg, moom bu xasee ba matt faw rek mbir mu dagg. Mu nekk ci loolu. Ku ne woon Sénégalais yi 2 at ak genn wàll ci gannaaw, Macky Sall dina jëlaat dossier bi andi ko, ndax lii lépp weesul moom li mu nekk ci gannaaw justice di ko sant ak di ko dig. Ñëpp gis nañu instruction bi nga xam ne juge d'instruction bi ñuy wax Maham Diallo def na ko démb. Defe naa fi mu toog war naa am gàcc, ndax yow sooy instruire dossier ba nga koy instruire yëpp, mosuñu laa andil preuve boo mën a téye. Te looloo xew démb, ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko. Ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp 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 nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu, ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko bi ñuy dem gendarmerie, kenn gisu ko bi ñuy dem juge d'instruction, kenn gisu ko ba démb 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 ñu dem laqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga, te Yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag, ndax li mu def xam nañ fi li ko def loo. Te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey, kenn mësul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf. Moo tax démb fi mu toog war naa am gàcc, Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey. Noonu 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 ba nii ñu programmé. Mbokk yi, xool leen ci 2 weer yi ñaata ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon. Ñu xam ni procureur moom mooy programmé, te procureur mooy Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall. Ñu ne nag citoyen yi du négocier ay conditions yu mu demee. Man négocier wu ma conditions yi ma demee justice, dama négocier wul dara.
Dama ne liñ ma bëgg a teg, su dee du yoon, du ma ko def. Man négocier wu ma de, ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier. Niñ ma bëgg a di tëj sama koñ, di terroriser sama njaboot, di toj samay oto, di ma gaañ, fileeg looloo ngi fi, du ma dem uyu ji. Kooku du négociation. Donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk, ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon. Ñoom ñoo dem jël seen initiative, woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen, mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg. Ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier. Man négocier wu ma de. Man li ma nekk dama ko gëm, nekk ci dëgg. Ku ma ëpp doole di ma, soo may rey di ma rey ci dëgg, waaye négocier wu ma. Kon ni ñu ko programmé ci fan yi yépp, procès sur procès, bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la, te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi. Ñu ne woon donc gàcce gi am démb, ay nit yoo xam ne 2 at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki. Defe naa keroog rek bi may mujjee wax, nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko, boo tëddee demal nelaw ba yandoor, ndax lu toll ni tarfata ayn ci preuve amuñu ko. Ndax lu am mooy am preuve, waaye lu amut mënul am preuve. Mbokki Sénégal, ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen? Loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal? Di ko def nag, di ko defaat, di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp, loolu xel mën na koo nangu? Xanaa su ma demoon bay siif sax, duma dem seet lu niroog dàngin gu AVC, ma naan moom laay siif. Wax dëgg Yàlla, ñàkkuma choix. Man Yàlla xam na ni su doon lool rek laa soxla, jigéen rek laa soxla, bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg, ñu may ma tout de suite. Kon ban rafle laa war a am ba di lambar lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen? Amul benn jote boo xam ne am na sama digganteeg xale bi, waaye ay nit jël nañ ko, ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi, ànd ceeg maître Gabisso. Loolu ñépp xam nañ ko. Moom ci boppam wax na ko ci ay audio. Fan la juge bi teg audio yooyu démb? Li tax tegu ko, ñépp dégluwaat ko. Lu dul laaj ne ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw, nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. Koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis 3 at wala 2 at ak genn wàll wasino, ñu ne li tax nga wax ko, dama doon kaf, dama doon naxeete. Nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex, mi ngi fii sama téléphone, mosoo génne ay preuve. Nga dellu si def say audio, wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër, ne def na ma lii, def na ma lële, ne Mamour Diallo moo ma sant lii. Ma dem ba xam ne aw ma pexe, ma ne naa ko nax, moo tax ma woote ne ñëw leen, am naa li ngeen bëggoon. Loolu suñ ko tegoon ci tribunal, ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes. Waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi, ñoom la waroon yoon waroon topp tey, ñu daan leen daan yu méttee métti, ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari. Du bakkani ci rot rek, waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci, ñaata yoon la ñu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul, ak image bi mu yóbbu ci Sénégal ci international. Man mii nga xam ne maay principal victime bi, bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër laay, te yow askan wi nga jàppale ma ci, te yàgg naa la wax ni duma la mus a rusloo, ndax wallaahi liñ ma jiiñ defuma ko, duma la mus a rusloo. Su du woon loolu, tey maa ngi woon Rëbës bu yàgg. Foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii. Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat, dinaa ko yeggali. Déedéet, loolu mënul ne, ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun. Ñoom la wax ñu ne force restera à la loi, mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk. Faalewuñ ci Masamba, faalewuñ ci Mademba, faalewuñ ci preuve, faalewuñ ci ku am dëgg. Ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple, mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg. Li xew démb gàcce la ci Sénégal, rus naa ci.
Am naa ci lu ma naqari. Li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey, xam ngeen ni li xew démb, yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal, avocat. Kenn mënul def procès te avocat amul. Démb Ndey Soxna su dul Ndey Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi tollu diggante, ñu naan 7 weer wala 8 weer, nga téye ko ci suba ba xaaju guddi, nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam. Ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat, nga doog a def procès bi. Li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna. Nga ne faw rek ma def procès bi. Mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady, ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi, ndax moom mooy avocat wu boppam. Procès boobu dafa nul, amul fenn ci àdduna. Naka la ay juge mun a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal, dem leen rek ngeen wuyu ci? Bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni